Insécurité bu am Sénégal moom, ñu ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem. Rafetul quoi, wax dëgg Yàlla, barki Alxuraan. Waaw, ndax bu ñu demee bay gis loo xam ne amul woon Sénégal di am fii nii biir Sénégal, lu ñu ñaawlu la quoi, wax dëgg Yàlla. Ndax loolu jekkul, rafetul. Bu ñu demee ba sénégalais mbokk tiim morom sénégalais di ko jam wala mu koy rendi, amee loolu c'est anormal, loolu rafetul quoi. En tant que doomu aadama nga mën a tiim sa morom di ko rendi, loolu lu ñuy ñaaw. Solution bi mooy ministre de l'Intérieur mu jug ci, moo gën mu topp ay élection yoo xam ne ñëwagul. Loolu amul benn njëriñ. Moom lu mu war a def mooy mu aar nit ñi, kaaraange nit ñi, moom la war a njëkk a taxaw. Waaw, problème day gën a am rek, boobaa problème day gën a am rek. Waaw, man daal ci lu ma gis mooy jeunes yi nañ leen utal liggéey, ñu liggéey, ndax lii yëpp boo ko gisee ñàkk liggéey la rek. Ndax jamono ji toll na foo xam ne jeunes yi dañoo bëgg alal te ñemewuñ coono. Ba ñax ba Omar Pène woy na nga la woon, loolu lañ ci xamoon. Ku fi ñëwoon teraanga nga fi njëkk a gis, mais buñ demee ba fi gis ay ray ay yu ñaaw yooyu noonu, war nañ koo xool.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee yéen. Lii nga ma laaj ci kaw, ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ñun ñëpp ay citoyen lañu, te julit ak morom ma vraiment boo xoolee sa rak, xoolee ko sa rak wala sa mag wala sa baay wala sa ndey, doo ko neega rey boobu. Waaw, waaye jàpp doomu aadama bi defu la dara nga faat bakkanam. Waaw, te rey bakkan de liñ ci wax, ku ko xamoon doo ko def. Dégg nga wax bi? Ajuma nee nañu am na ku ñu rey, samedi am na ku ñu rey, dimanche am na ku ñu rey, mu ñetti fon yoo xamante ne nii yëpp ay bakkan bi des na. Des gi nag mooy moom mi jiite di président bi di Macky Sall moo war a gën lekku ne ku reyati ñu rey la. Kon lee rey bi jeex. Am na dëkk boobu boo fa sàccee panneau la ñuy jël sol ko ci sa baat taal la. Barke Serigne Bamba, bu ba nga seey ba nga faatu, ku reyati nañu la rey, ku reyati nañu ko rey. Bu ko defee reyan bi bu ñu ko bàyyiwut nii, bu ñu fi reyati sa mbokk, balaa ngaa dem police nga rey ko rey. Bu ko defee police lu sécurité amatut, ku rey sax mbokk ma rey la. Loolu bu amee lee dootul lee ñu bàyyi rey.
Waaw, rey bi moom métti na trop, surtout en tant que jigéen, sama morom jigéen def ko, loolu métti na trop, te ñi ngi laaj justice. Man peine de mort moom bu mën a ñëw Sénégal mën na arrangé ñu bëri moom.
Ah, rey yi de, man moom sama wax du ci bëri, waaye jàpp naa ne li ci jiitu mooy ñàkk a yaru bi nga xamante ne fës na jamono ji ñu toll ci réew mi. Vraiment man, pour man loolu problème principal bi. Xëy na nag ñu bëri jàpp nañ ne nguur gi faillir na. Effectivement faillir na, ndax disposition sécuritaire yi nga xamante war nañ ko jël, jëluñu ko. Loolu mooy élément bi jiitu. Beneen bi ci des, fan yi la mbir mi gën a jéggi dayoo, ñu gis ne ñoom autorité en réalité taluñ ñu. Loolu wane ne woy politique Sénégal yi seen bopp rek moo leen ñor. Donc fi mu ne nii seen coow yëpp mooy ay élection ak ay liste yu baax ak yu baaxul. Donc taluñu sax wax effectivement wala ñu jël ay mesures ci li nga xamante ne mu ngi xew. Loolu daal sama gis-gis la, waaye daal fi may accentuer wu mooy way jur yi nañ gën góorgóorluwaat ci yaraat njaboot bi. Njaboot bi aussi nañ góorgóorlu ci jéem a doylu, ndax li meurtre yi ngay gis yëpp affaire u àdduna la, alal la. Donc loolu ma jàpp ne daal ñàkk a doylu rek. Peine de mort du ma ko dàq, ndax bu bonoon l'islam du ko tëral. Kon ma jàpp ne yenn sanction yi vraiment dafa jaadu également mu am. Mais nag moom rek doyul. Li tax doyul mooy loi yi bëri nañ, mais tey problème mu application loi mooy le problématique principale bi nga tuuti amalgame. Damay waxtaan ak samay xarit yi, xam nga ñun sama genre yi liggéeyal leen booleeg taax, mais souvent bu may wax ak ñoom dama leen di ne bu ngeen seetloo village yi ñoo ëpp sécurité. Ndax lan? Ndax yi ngay dégg fii doo ko fay dégg lu bëri, te pourtant foofu boo fa demee kër yi amul ay bunt yuy tëju, jur yaa nga fa, lépp nga fa. Mais xam nga ban lan lañ am ñoom? Solidarité. Bu incident amee, bu nit yuuxoo, ñëpp ay jógandoo régler, attaqué ndoo loolu fa, régler ko ak ni ñu ko mën a régler nag. Kon yaakaar naa foofu du doon jëmukaay. Réewu taax nag vraiment man li ma fi gis mooy solidarité amu fi. Du ma ko tuddee fajal sa bopp, waaye nag solidarité boobu dafa war a am, de sorte que tey nit ki bu amee jafe-jafe, ña ko jege ñëpp dawut ñëw wallu ko, def ci liñ ci war a def pour sauver ko. Mais bu fekkente ne nit ki ñu ngi koy sëkkatal muy yuuxu wala muy am yenn jafe-jafe yi, ngeen dem toog seen ruq ba béy wéy mbuus, ngeen doog a génn naan non, pourtant affaire bi gis naa ko si. Donc loolu yaakaar naa rek la mu problème. Waxuma ne nit ngeen rek leen seen bopp.
Waaw soxna si, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal tawfeex, di leen ñaanal taysir, di la wax ne la peine de mort moom, man mii di wax ak yow, man mii si ànd si laa bokk. Li tax ma ànd si tamit mooy Yàlla moo ko santaane.
Khadija, maa ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci Kaolack 221. Wax dëgg Yàlla, seen liggéey rafet na, ndax ñu ngi gis boobu ba tey ni ngeen nekkee ci biir réew mi di def li nga xam ne Moom la nit ñi soxla di jox nit ñi li nga xam ne moom la ñu soxla ci réew mi, ndax réew mi jamono ji ñu nekk nii, wax dëgg Yàlla, tiit nañu. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di liggéeyee ci dëkk bi, suñu xel dalatul, ndax ku ne xam na ne rey gi metti na. Jàpp jigéen, xool ni jigéen mënee sonnee këram, xool jigéen ñu amee jom, nangoo liggéey, dem ci place am nga fekk ko fa, mën koo rey. Ay waay gaay yi, nanu xoolaat loolu bu baax a baax a baax. Xool ki nekk ci yoonam, liggéey matériel am, xamoo nu mu ko amee, nga mën koo agressé, nangu matériel ba pare rey ko. Nanu xoolaat loolu. Loolu nag ki ñu ciy jiital te di ko ci ñaan njekk te mu dimbali ngir mu taxawuñu ci mooy suñu président Macky Sall. Ñoo ngi lay ñaan président, lii nga jël seen matuwaay, waaye armée bi ñu ngi leen di ñaan lii ngeen jël seen matuwaay, ndax ñun suñu bët xonk na, amuñu fu ñu jooytoo. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ci yéen rek la ñu yaakaar, ndax yéen ñu jiite, yéen ñu mën a yiir, yéen ñu mën a dimbali, yéen ñu mën a jàppale. Kon nag adduna bi fi ne nii, nit ñaa ngi tiit, nit ñaa ngi tëju, nit ñaa ngi làqatu, nit ñaa ngi daw, kenn mënut a dox sa soxla. Lan moo ko waral? Agression bi nga xam ne moo nekk ci réew mi bari lool te nit ñi mënuñ ci dara. Ñu da ngay gis ku fekk nit këram sax, nangu alalam, rey ko. Loolu dafa ñaaw. Nga fekk nit ci place am muy liggéey, am jomam, xamoo nu mu def ba xëy si, xamoo li mu yor ba xam moo ko moom, xamoo ba xam moomu ko, nga mën koo jël rey. État bi jóg, réew mi jóg, ñu mën a képp ku rey ñu rey la. Rey du affaire yi caaxaan, bakkan dafa fort. Mais ki nga rey, xam nga ñaata la doon dundal? Mais ki nga rey, xam nga ba xam moom rek la ndeyam am, xam nga ba xam moom rek la bàyyam am, xam nga ba xam moom rek la famem yaakaar. Mais ki nga rey, lu ne xaj na ci laa wax. Mën ngaa rey benn nit, ray la famille, ndax moo yoroon famille ba. Fajal suñu bopp du solution, ndax bu ñu fajalee suñu bopp rek, bakkan yu bari dina rot. Ndax tey jii xale bu jigéen bii nu rey, du ay mbokkam jugee. Kon loolu balaa muy am, état mooy jóg. Peine de mort boobu, ku boobaa ku ñu reyee nit, ñu teg nit ci penc rey ko, kooku ëllëg keneen ku ko gisaat da nga xam ne man duma rey nit, li laa moo ci fekk, dootoo rey nit. Da ngay gis ku ramasse nit ñi sax, balaa bët set jot ñu ñaanal ko njekk mu génn. Pour lan loolu? Mais nañ xool li tax ba cause bi ñu ko ramassé. Nit a ngi sol yéreem, sañse, nga jàpp ne sa waat bu baax armée bi. Arme yi fi ñu koy jaayee baaxul. Gis nga, arme kenn du ko jaay ci biir mbooloo. Arme blanche lañu war a jaay ci marché bi, wala ñu xam ni ñu koy jaayee, wala ki koy jaay ñu wax la ni ñu koy jaayee. Il faut que ñu teg loolu. Mais duñ xamul ni ñu koy jaayee. Ki koy jaay mën na ko laal ci mbedd mi sax. Tabaski sax da ngay gis kuy laal jaay. Xam nga ki jaay paaka ci mbedd mi, ki jaay jaas yi ci mbedd mi, léegi kooku tey jii du nit mere gestu yem ci jaas yi, mënu ko rocc dóor ko nit. Kooku am na ci part de responsabilité. Ay waay, foofu war ko faa jaayee. Am déet? Loo gis lu ne dafa war a am sécurité. Arme dañ ko war a jaay ci biti, wutal ko sécurité fañ koy jaayee, mu leer na ne lii lu ko fiy jëlee mooy nit ku fay xaalisam te ñoo xam li mu koy doyee. Nit dugg ci bitik jënd paaka ngir rey nit, waaye yow mii borom bitik bi xamoo ne loolu la ci jublu. Xam nga xamoo ko. Moo tax ma ne la daf laa ci biir nit ñi.